Kon jullit ñi li ñu war a gën a yittewoo nun ñëpp mooy góor-góorlu ci jikko ju rafet. Lu am solo la. Ñi nga xamante ni tey ñoom la ñuy tudde ahlu suufiya, boo seetloo ba seetlu ñi niy roy téere yiñ bind, ñu war koo jàng, war koo jëfe, nun ñi ci ëpp jànguñu loola, jëfewuñu loola, xamuñu ko sax. Ñu ëpp ci nun folklore la ñuy gën a dund ka diine. Bu dee dëgg rek la ñuy waxante. Ndax ñi ëpp ci nun jàngunu, yërunu. Li ma doon wax léegi ci histoire it, soo xoolee tey bu yàggul rek Serigne Touba tey bari na lu ñuy nett li ci moom lool, mu siiw lool te dara amu ci. Te ndaw yu bari dañ koy gëm, mag ñu bari sax dañ koy gëm, ndax jàng ba ràññee jullit ñëpp agguñ ca. Ndax nun ñu ci bari dañ naan ay taalibe Serigne Touba lañ, waaye ndax Serigne Touba lim bind bàyyi fi ñoo ngi yittewoo di ko gëstu ak di ko topp wala déet? Nun ñi ci ëpp kay dañuy topp waxtaankat yi rek, ca la ñuy nit li, ca la ñuy wax, ca la ñuy jàpp. Te ki nga xamante ni kii wax, waxkat bi nga xamante ni suy wax bu noppee du am dépasse suba, ah la muy wax mat naa tey de, mat naa tey de. Ki nga xamante ni bu li muy wax moom heure bu noppee dépasse suba du ko am. Te léegi nit ñi bëgg lu yomb, bëgg lu yomb, bëgg lu yomb, bëgg lu yomb ba kenn mënu koo misaal. Da ngay gis koo xamante ni tey day tàmbali di wax fii rek, nit ña jël ko yanu ko, duutul xëy, duutul gont. Ki bàyyi xëy liggéey yi, bàyyi gont liggéey yi, fas yéene di dund ci kàddoom, kooku ne la wóor ni lam cay wax la ca ëpp du ca bàyyi xel, la cay dëgg ak lu ci du dëgg. Te la ca ëpp yi dana sos ay wax di ko teg. Te nit ñi kat dañoo ñime wax lu du dëgg, ñime wax lu du dëgg, ñime wax lu du dëgg, ba àgg ci li ñuy wax ci du dëgg sax dañ koy far bëgg a gëm ñoom ñu koy wax. Te loolu lu mat a bàyyi xel. Nit li nu war mooy jàng, jéem a xam suñu diine. Te léegi dama koy wax waxtu ne xam diine yomb na lool. Temps bi ñuy def ci WhatsApp bi, di ko def ci TikTok bi, di ko def ci YouTube bi, di ko def ci Facebook bi, ku ko ci def am xam-xam bu leer bu set wecc. Ndax xeetu xam-xam boo soxla firi nañ ko ci làkk wolof wala ci yeneen làkk yi. Temps bi ngay def tàmbali, ñi nga xamante ni am nañ connexion guddi bëccëg ñu ngi ci seen connexion, ñu ko amul ña ngi koy dàkk minuit. Minuit suuf day seddu guy, dara du la tànqal, dara du la fatt. Boo ca taaloon tey sa YouTube, yaa ngi dégg, wala nga ne ci Facebook bi, da nga ca jëlee ay xam-xam. Boo jëlee Masalik ma da nga ko ci déglu ba mu jeex tàkk, mën nga koy jël par aw xët. Boo jëloon wenn xët képp ci Masalik da nga dégg ko la ko firi, nga jënd téere ba dugg ci sa biirub néeg. Man ngaa tàmbalee ci tasawudu sixaar, man ngaa ñëw ci jawharu nafis, man ngaa dem ci tasawudu subaan. Téere yépp mën ngaa ne ci sa biirub néeg tëju, dem ba mën a doon imaam di gàgganti nit ñi, te boo ko ngay xam na ngay gàgganti ko. Ñun ñëpp a man loolu, waaye nañ na ko fa yël ba di topp la gën a yomb rek, di topp ña lay wax ni la sëñ bi defar na lépp, lépp baax na. Déedéet, sëñ bi daa bëgg ñu jàng suñu diine, sëriñ bi dafa bëgg ñu xam suñu diine, sëriñ bi dafa bëgg ñu am jikko yu rafet. Te loolee munta nekk ci lu dul nga jàng ak ñu yar la ci.